Yow yow kër gi di nga ko mos a taal yow xanaa nii yow gaz bi tàkk suba ba léegi yaa ko yow lan la. Billaahi bis boo taalee kër gi di nga xam ne yaa ko tey falaa yam nag.
Yow tonton Tafa lan la?
Nga dem fay gaz bi.
Mënoo maa dimbale fajar gi nga may yuuxu rek.
Maa ngi jégalu.
Yow sox nga trop.
Jërëjëf, yal na la ko sa doom wax. Yal na la sa doom wax. Ngay mel ni tubaab bu war a nekk ci cirque ak sa yu seere. Man du ma sa moroom. Yow ngeen torop. Bis boo taalee kër gi di nga xam ni kër gi du yor yaa fi dëkk.
Taale ma xam ne sama kër jëkkër la.
Yow ngeen ba dof. Leen Jóge ci baraag yi ñu ne leen tabax yi ngeen fuuy.
wax ba bëgg a dee.
Defen yii.
Baraag boo xoolee ku jóge ci baraag dafay xam.
Dimbali ma man. Jeex naa la lu leer laa la wax.
Maaleykum.
Eh waa chérie.
Sama jeeg Waa naka mu?
Ci loo ne? Ça va, maa ngi Ça va, yaa ngi ci jàmm?
naa la waa tonton Tafa. Ci loo nekk? Namm naa la de. Waa nii nga def?
Waa gis nga.
Ndox du bàyyi yoon.
Dama lay jàppale.
Dangaa bëgg sa bopp. Lii moo tax ma bëgg la.
Déggal loolu gis naa la. Dama lay jàppale.
Naka mu, yaa ngi ci jàmm bu baax a baax? Yaa ngi doxal? Waa naka koor gi?
Waaye Sophie,
Maa ngi ci kawam.
Maa ngi nii rek. Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Dama indi toogukaay bi. Ay waay, sama xarit ñëw na waay.
Maa ngi nii. Maa ngi nii. Maa ngi nii, yaa ngi ci jàmm?
Waaye naka tàngaay bi?
Lu bees, maa ngi nii.
Naka koor gi?
Tàng na moom.
Baax dara jotu la.
Maa ngi nii.
Gën naa laa gis de.
Maa ngi nii rek.
Naka mbir yi?
Maa ngi ci jàmm.
Yaa ngi ci koor gi baax?
Alhamdulilah.
Baa yaa ngi oor?
Waaw, maa ngi ci kawam, maa ngi ci kawam.
Gaale war a gaale.
Maa ngi ci kawam.
Bàyyi nga war a gaale.
Non, bàyyi naa ko.
Ah, bon nga war a
Léegi mag laa, bàyyi naa yooyu. Naka mu nag?
Ay waay.
Yaa ngi ci jàmm?
Baa yaa ngi am jàmm rek.
Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Ane meer ba?
Tudd ba moom kenn laa fa. Faaw nag booy dem faaw nga jag-jag lu tuuti. Donte mag nga.
Man de fi Nii fi ma bëgg a yóbbu nii, dara laa fa bëggul.
Def yëfi mag rek. Lu tax?
Ba ma nekkee Fanta ba léegi aw ma turandoo, te man nag damaa bëgg turandoo sama càmmiñ lii Lamine, ci moom laa ko yaakaare. Bu dee jabar jee feebar nag wala moom moo feebar boog ñu wax ñu ko boog ñu dugg ci àll bi.
Danga kaa wax rek ma gàkk. Fanta man la gën a metti de. Waaye nag suñu borom kenn mënta xëcc ak moom.
Dëgg la.
Yow jàpp ne lu jot yomb.
Dëgg la.
Donte nag bi mu takkee aawam bee léegi yàgg na. Yàgg na lool.
Dëgg la.
Taxawaay bi ci boppam moo yàgg.
Dëgg la.
Waaye suñu borom mooy dogal.
Dëgg la.
Su ma sañoon sa turandoo ngi daagu fii bu yàgg.
Dëgg la de mama Jatu, waaye nag ah bëgg naa fi turandoo daal.
Ah dina am de incha allah.
Waa gaal boog ñu dem.
Nañ ko ñaan suñu borom.
Ngénte koor moom.
Borom bët bu rëy bi daal nañ ko ko ñaan.
Yàlla baax na.
Moo nga acca nii baax na.
Baax na waa nii baax na.
Man daal Li nga bëgg nii daal su ma sañoon am nga ko bu yàgg yàgg yàgg.
Macha allah.
Waaye
laa bëgg.
Yàggatul daal.
Ma ne ko loolu de laa bëgg. Yàlla na Yàlla nangu ñaan.
Amin yaa rabbal alamin.
Yàlla dégg suñu ñaan ñun ñëpp.
Amin yaa rabbal alamin. Aywa aca jógo ñu dem.
Ñu dem.
Fan yii yëpp bëgg naa faa ñëw waaye.
Ah.
Ah déggal lii.
Dëgg la.
Yaa tey.
Chérie, yaa ngi toog.
Maa ngi toog chérie.
Waa gis nga mooy.
Yaa ngi war waru gàlle de.
Non du loolu.
Yow doo changé.
Non dafa yaa ngi toog. Kontaan naa si yow.
Yaa ngi xumb ba tey. Yow doo changé.
Adduna dafa war a àddina happiness.
Mu ngi noonu nag.
Mooy noonu sa xol kii.
Ah loo jëndee jàmm jàmm ko Adduna amul solo.
Ah mi ngi noonu waa kay xam nga yow. Xam nga yow.
Yaa ma gën a xam.
Ay waay Safiyatu waay.
Man sax xoola loolu indiw ma. Sama waxu bopp moo ma indi tey. Di la ci laaj tuuti xalaat.
Ba jàmm la.
Dafa am benn paa bu may bëgg.
Sëriñ la.
Non du sëriñ. Paa bu baax. Am sama yërmande. Xam nga waaw. Nit ku baax mais ci koor gi la ma bëgg a takk.
Weeri koor.
Loolu de la ma wax moo taxoon xam nga rek may xalaat. Loo ma war a conseil affaire yooyu noonu.
Loolu de baax na waaye. Takk de baax na waaye.
Nit ku baax.
Moom ñaataat la?
Paa bi mag la de, am na ay 60 ans yooyu de.
Muy yaay sama ndey.
Nit ku baax.
Allahu akbar, lu muy liggéey?
Waaw moom day taaba taaba rek day Rek.
Lan?
Ah day taaba taaba rek xam nga rek fan yii liggéey amut.
Xam nga nag wuy ma nag.
Te xam nga mag la.
Waaw déglu ma rek sama xarit nga nag.
Dëgg la.
Waaye way wuy ma béy bu àndee ki moroom béyam kenn du ko mbaxal. Waaye mbéy bu àndee ki moroom yeneen du béyam buñ ko mbaxalee moo tooñ.
Te du Tafa
Waaw dëgg da nga ma wax sa xalaat. Da nga jóge ba sa kër ñëw wax ma sa xalaat. Du danga may laaj ay conseil.
Waaw.
Gis nga nit benn moo la mag 60 ans mooy retraité na ci lépp. Retraité na ci tëdd, retraité na ci la, retraité na ci xel, retraité na ku liggéey du taaba taaba loo koy doyee? Lan ngay doyee ku liggéey du taaba taaba tamit? Ak réew fi mu toll ak sa catégorie nii nga xeesa nii sëyee kuy taaba taaba xëy ñuul ñu ne jëkkër ja gaya du baaxul. Kooku daal nee ko da nga nekk ci leneen waaye boo naree sëy ak moom wax dëgg Yàlla nag ah tey ngaa bàyyi ma jël la rek.
Ah.
Ah 60 ans man maa ngi ci 49 magee na ma 11 at.
Yaa ngi doog a wax sa soxla.
Ah waaw yow kay.
Ay man yow lu tax doo changé yow?
Ah waaw.
Mel doo changé.
Yàgg naa la ko bëgg a waaye buntu laa doon wut nga may ma buntu. Wuy ma na nga ko def fi mag rek waxtaane ko ma jël la man Lamine moom ak sa yaay yëpp mën naa waxtaan ak ñoom.
Loolu daal nga xalaat nii.
Ah mooy dëgg kat loo doy paa bu 60 ans.
Man sax maa tane, xanaa yenn saa yi ma dem jaay ngooñ am tuuti wala ma def coxeur tuuti tuuti. Xanaa maa tane. Noo ko gisee?
Yaa ko tane, yaa ko tane, yaa ko tane.
Ah waaw. Ma dem na kay waxi man dem daj taay. Pour waxtaan bi gën a dëgër, damay programme ndogu yoot ñëw ndogu sa kër. Kay.
Ma defal la ndogu bu am preuve. Bu la ci dara metti, dama lay xaar.
Jeex na.
Moustapha, Moustapha, Moustapha. Yow doo bàyyi sa xandoor yow tamit, kenn mënu fi nelaw. Ah. Moustapha, doo dégg nag. Saa doo dem ci biti nga tëdd fa moom benn yoon.
Nga bëgg naa baax nga dem ci biir néeg yi, am nga jabar. Am nga jabar tëdd fi kay, loo gis noonu la. Yor ñaari jabar yu ni faaj ñu wëtt ci basam ci.
Macha Allah, kooku sa yoon nekku si.
Ba bul ma yeewaat de.
Yow sa bopp yaa war a takk jabar yow. Chaque jour ma ne la boo gisee jabar nga ñëw ma may la ko.
Takkoon naa jabar, dañoo ko may ci suba bi mu gaañ.
Pardon?
Ma takk jabar ñu may ma ko mu sëy ci gaañ.
Ah, yow da ngaa ay gaaf de.
Waaw, jërëjëf. Ay gaaf koy mooy lii. Am ñaari jabar ñu lay dégg nii nga fanaan ci pa ci ay poket. Mooy ay gaaf dëgg nag. Ngay ay ma gaaf, bul yàq sama nelaw yi man, du ma wax loo. Bi yaay sama ndey. Yaa am doom mu ya am doom mu yara dal, waaye di nga am jabar tam yara dal de. Li nga def nii yara dal dëgg la. Yara dal jabar. Yaa ngi may yee sax di ma wax loo man ci guddi gi. Loolu bàyyi naan yor sa jabar xaw ma lan.
Moustapha, Moustapha. Il faut ñu waxtaan.
Non, bàyyi suba.
Am na loo xam ne il faut mu wax.
Bàyyi suba, bàyyi suba.
Moustapha, léegi laa la koy wax.
Damay nelaw de.
Moustapha.
Damay nelaw.
Damaa tële. Dama tële. Na yem si.
Allahu akbar kabira. Kan moo tële?
Moustapha.
Lamine, kan moo tële?
Damaa tële. Boobu ba léegi ma takkee ñaareel ba léegi fonctionné wu.
Kon yow bi nga ñëwee voyage ba léegi nii nii fa rek daal di xëddeen.
Boo gisee ma ñëw di dof doflu naan fii laa ay ak fii laa ay, xam naa ne awa bay ay. Mais lan laa koy jox? Moo tax mooy dof doflu mu tëdd fii. Bu kenn yëg ko.
D'accord. Léegi feebar kenn du ko nëbb. Boo ko naree nëbb mën na laa indil gàcce suba. Léegi bàyyil ma yee leen ñu ñëw teg leen fii.
Moustapha, lii moo taxoon bi ma la ko wax.
Ah nag dara.
Moustapha, yow tamit.
Bàyyi ma wax leen ko benn yoon, sa jabar lan nga leen di nëbb. Maa ngi jégalu.
Xam nga
bàyyi sa waaw, bàyyi ma wax leen ko benn yoon.
Boo wax kenn.
Bàyyi ma wax leen ko benn yoon.
Moustapha.
Wala nga ciy nëbb.
Du li moo taxoon bëgguma la ko wax.
Ah waaw, kon baax na ko.
Wuy ma. Yow laa ko wax, suturaal ma, foo gisee ku ma mën a faj ngir Yàlla, man pare naa, parce que man fi mu nekk nii sonn naa.
Ku la mën a faj kay jafewul. Ku la mën a faj. Serigne Modou Seye borom tawféex, boo fa demee tey nga wér tey.
Serigne Modou Seye.
Xëy.
Borom tawféex.
Non.
Moustapha.
Boo fay dem di wér. Wér bu gaaw a gaaw.
Moustapha, bàyyi li ngay wax.
Waaye man damay wax waxi caaxaan.
Mais nan fa dem suba?
Wuy ma, boo yow suba ñu dem.
Ah.
Waaw. Mi ngi fii géej waaye sorewul.
Moustapha, nan def loolu?
Waaw, yow kay yaay ko teree neex.
Loo ma laaj ma jox la ko.
Jeex na, amul problème. Amul problème.
Non.
Léegi information bi nag.
De kan nga koy wax sax?
Doo woo sa jabar yi wax leen.
Waaye doo ma dimbalee nga bàyyi ba mu wér.
Waaw, kon ñëwal géew.
Lan laay ñëw?
Doo joxe.
Yow joxoon naa la iPhone.
De soxla ma iPhone, loolu du information, gat kii la, cadeau la woon. Lii mooy information.
Man de mën naa si 1 million, Moustapha.
5 millions ci pour ma noppi.
1 million.
Pour ma noppi.
Waaw.
Neex na.
Non, non, pour waaw.
Amul problème.
Non, pour ñu dem fee.
Fay bi pour noppi bi nag.
Waaye loolu sama diggante ak yow la.
Déedéet, lii du information, amul diggante de.
Moustapha, da nga may weer.
Man du ko journaliste laa yor information dama koy dindi. Waaw, information xam naa du ko journaliste laa yor information dama ko joxe benn yoon mu génn ma. Soo joxee man nag joxe woo su dama koy dañ koy yëg.
Su ma yëgoon bañ la ko wax.
Ah, bu dee da ngay joxe nga teel ko wax balaa may nelaw, parce que mën naa la suba ma xëyee dama koy waxee de.
Def naa erreur de.
Waxal li ngay joxe.
Juumati naa de.
Ah.
Su ma yëgoon bañ la ko wax. Waaye comme sëñ Modou Seye mi ngi si lan dem rek. Yow yal nañu Yàlla sutura. Moussa, bu ko fàtte de.
Jërëjëf.
Moustapha, Moustapha, di nga ma weer yow mii.
Lan laa lay weere? Dama dul ree. Kon la bi nga ñëwee ba léegi